Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamaaleykum 100% sport, ñoo ngi leen ziar ak ndamoo ko béggee fii ci albuqaatul mubaraka, place bu barkeel baa ngi ni leen nuyoo gën a di lambe 100% sport A, 100% sport B, 100% sport number 1, 100% sport number 2. Kon nag tey samedi di yemoo ak le 25 juin 2022, kon ñu fas yéene ñëw àndandoo ak yéen ci xibaar yi. Waaye nag kon ñu ñaan yàlla na Yàlla yombal xar ak xartum ak mattum xar, kenn ku ci nekk rek yàlla na la Yàlla yombalal xar ak xartum ak mattum xar. Wolof dafa ni ku ñu wóolu yowa, ku ñu wóoluwul yowa, ku ñu masta wóolu yowa, waaye tamit ku ñu wóolu woon dem ba wóolootul laat yowa. Kon moo tax ba ma ne jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot ci 100% sport. Kon nag ancien international anglais bi la nag ñu koy wax Sinclair dafa daal di am kàddu yu mu yëkkati nag jëmale ci demuk kii la di Sadio Mané. 100% sport, moom ancien international anglais bi la kon Trevor Louis Sinclair, kon moom daal amul mbégte, amul contentement benn yoon ci jëflante gi nga xamante ne bii moom lañ doon jëflante ak Sadio Mané fële ci Liverpool. 100% sport, kon nag ay kàddoom ñu teewlu ko mu lu leer la ci ni Sadio Mané rejoindre gi mu rejoindre Bayern Munich nag nekk na loo xamante ni bi àdduna bi ñëpp ko accepté, ñëpp ko nangu, ginnaaw bi nga xamante ni bàyyi na Liverpool dem comme légende. Waaye nag man damay dégg leen ci supporters yi ak leen sax ci anciens joueurs yi ñuy wax naan man na xawma lu tax Sadio Mané dem. Damay dégg ñuy wax loolu, waaye nag bàyyil man ma wax la lu tax Sadio Mané dem. Premièrement, gëwma ni jox nañ ko cër, jox ko gëdd gi mu yellool ci club bu Liverpool bi comme niñ ko doon defee ak Virgil van Dijk wala bokk ñu koy defee ak kile di Mo Salah. Lii dëgg-dëgg gi mooy Liverpool dafa bàyyi contrat mu dem a dem a dem ba nekk ci at bu mujj bi nga xamante ni bii loolu il faut rek mu am yëg-yëg bu mu yëg ci lu ni mel moom Sadio. Kon 100% sport, ancien star de West Ham bi la, waaye tamit ancien star de Man City daal di continuer kàddu moom Trevor Sinclair di yedd ki di Klopp, mu ni gëm naa ne tamit li maanaam li nga xamante ni bii lu principal la moo wala bokk ki waral mbaboor mooy Klopp. Klopp perte na Sadio Mané jamono ji nga xamante ni bii ci la naan Coupe d'Afrique des Nations dafa nekk un petit tournoi. Bi mu waxee lu ni mel ci la perte Sadio, man loolu laa gëm. Nga xamante ni Aliou Cissé sax moo génnoon di défendre Coupe d'Afrique des Nations, di wax ni kat yow fi nga nekk nii sax suñuy joueurs africains yi ñoom ñoo la fa teg. Sinclair ba tey ci ay kàddoom mu ni Mané dafa nekk homme de principe, nit la ku am ay principe, te gis naa ko muy tabax ay hôpital ak ay école, te nag loolu lépp mu koy def ci fa mu juddoo ci Sénégal. Loolu moo tax ba daal damay yëg xalaati Sadio, damay yëg xalaati Sadio. Ndax xam nga lu tax? Ndax xam nga lu tax? Wala bokk ndax xam nga lan la Sadio Mané doon xalaat? Mooy fii dama fiy jóge, club bi dama fiy jóge. Passé na benn moment bu extraordinaire, légende la ci club bi, waaye nag gëw ma ni mënoon na continuer waat di jouer ci Liverpool ak lépp li fi xew daal. Man gëw ma ko. Maanaam daal moom dafa gëm ni Sadio gëdd gañ ko waroon jox ci Liverpool joxuñu ko ko daal, dañ ko doon soofantal di ko waaye di loo genre yooyu noonu daal. Fabio Cannavaro, 100% sport. Cannavaro nag li mu bëgg ci njiiti Napoli yi mooy ñu def lépp lu ñu mën ngir téye ki la di le roc de la tanière, le ministre de la défense sénégalaise Kalidou Koulibaly. 100% sport, kon nga xamante ni jamono bi Barça bëgg na ko, Juve bëgg na ko, United tamit bëgg na ko, te nag moom Kalidou Koulibaly contrat mi ngi war a jeex ci mois de juin 2023. Cannavaro mu ni Kalidou Koulibaly dafa am keno bu muy représenté, bu bokk ci keno équipe bi nga xamante ne saa su ne da ngay am occasion pour di mën di sukkandiku ci moom, di dépendre ci moom. Te nag man su ma nekkoon ci club bi dinaa def ay sacrifice ngir rek te ki la di Kalidou Koulibaly, waaye tamit ngir gën a yeesal sama bopp bu baax a baax a baax a baax. Xëy na am na ay càkkuteef, càkkuteef yooyu mu am nag équipe bi dañ ko ko war a matalal, ndax dafay jafe torop ngay gis joueur yu mel ni moom. Kon nag joueur yu mel ni ñoom dañ leen a war a téye ñu jege ñu bu baax a baax a baax. Te nag joueur yu mel ni dañoo manqué de, dañoo manqué de. Mën nga am milieu terrain, mën nga am attaquant, waaye joueur yu mel nii classe Kalidou Koulibaly gile yombul de. Gabriel Jesus, le jeune brésilien, l'attaquant de Man City, kon nag ñu ne lu jëm ci ak demam jóge Man City dem fële ci Arsenal, kon question de temps rek la, waxtu rek la ñuy xaar. 100% sport Espagne sax daal di confirmer ni daañu fésal officiellement ni Jesus rejoindre na Arsenal niki ëllëg ci altine ji, rawatina ginnaaw bi nga xamante ni nag mboolem wàll yi am nañu accord, lépp lu aju ci mboolem détails yi kon nag juboo nañ ca, lépp nee na kocc ni ko roroc. 100% sport, kon nag ñu ni bi le transfert li ñu gën a jàpp mooy.
Dana toll ci 45 millions junne sterling. Te nag su matee, moom moo nar a doon deuxième recrutement bu Arsenal ginnaaw ba ñu recruter Fabio Vieira. 100% Sport. Est-ce que Gonzalo Higuaín, 100% Sport, daal dina yëkkati kàddu nag wax lu jëm ci crédit Benzema Goal, Benzema Benzema Karim Moustapha Benzema, ndax war na mën a gagné Ballon d'Or ba mu déet, waaye sax ñu jàpp ni Ballon d'Or bi ren jëlee nag yéefam la. 100% Sport, Benzema Goal, Benzema Benzema Karim Moustapha Benzema. Waaye sax ma gis koo xamante ni bi leer na ma ni dafay bëggee football brésilien, ma gis ko mu naan Benzeminho. 100% Sport. Kon nag Higuaín mu ni Karim Benzema, bi mu amee 19 ans laa ko xamoon, ñu doon xëccoo même poste ci Real Madrid, waaye nag saa su ne ñuy dundandoo te suñu relation nag nekkoon relation bu baax lool. Awma mbetteel ci ni kat moom moo nekk meilleur attaquant du monde actuellement, te nag ca dëgg-dëgg dafa mérité Ballon d'Or bi. 100% Sport. Kon nag ñëpp daje ci ni Benzema ren jii kat Ballon d'Or bi moom moo ko moomee, ndax rek niveau bu kawe bi mu wane ginnaaw saison bi historique bi mu wane, moo xam ak Real, moo xam tamit ak équipe nationale bi, individuellement et collectivement, foo ci daal rek da nga gis ni Benzema kat ren jii moom dëgg-dëgg renam. Ba tey rek ci crédit Gonzalo Higuaín, 100% Sport, Higuaín naka la jëflante, naka la doxalee ak mercato 2009 ba ci Real Madrid. 100% Sport. Kon ñu gis ni mercato bi été wu atum 2009 ci Real Madrid nag am na nu Real Madrid daal di doxalee. Waaw, moom nag num ca taxawee. Kon nag Higuaín mu wax ci mbir moom la, mu ni saison 2008 2009 dama dugaloon ay buts yu bëree bëri. Ginnaaw si loolu ma dem vacances, waaye ma jekk saay rek dégg club bi recruté Cristiano Ronaldo ak Karim Benzema ak tamit Ricardo Kaka. Ndaw lu rëy. Ma jokkoo ak direction bi, ma wax leen man lan laa war a def, ñii ñëw ci équipe bi nii, waa man nu ma war a def, loolu laa leen wax. Waaye nag Real Madrid saa su ne dafay recruter ay attaquants yi fi mën wala bokk joueurs yi fi mën, les meilleurs joueurs le Real Madrid di recruter. Nga xamante ni bii li war ñëpp rek mooy ñu xëccoo ci seen biir, acca ku man rek am sa place titulaire. Kon 100% Sport, Higuaín nag dana def ni carte direction bi di leen waa man nag wax leen ci man bokk, wax leen ci man. Ci kàddu yi di Gonzalo Higuaín ba tey, 100% Sport. Kon nag ay kàddoom ngeen xam ni jamono ja muy nekk ci Real Madrid nag foofu la doon waxe, mu ni Real Madrid moom mu nekk meilleure équipe de l'histoire, am nañu 14 trophées Ligue des Champions, te nag man bi ma amee 19 ans la agsi ci équipe bi, nga xamante ni bi des naa fa nekk fa rek ci diiru 7 ans, di 7 at, te nag amul dara lu ëpp équipe bi la, équipe bi amul dara lu ko ëpp, amul dara lu ko ëpp. Kon nag 100% Sport, Gonzalo Higuaín ñu def fàttali ci ni daal dina xuus nag ay quelques expériences yeneen yoo xamante ni bi amul réussite comme na mu amee woon réussite ca Real Madrid. Loolu nag moo xam ak Juve la, moo xam ak Milan, waaye daal dëgg-dëgg daal réussite ba mu am ca Real amu ko feneen. Ndax Florentino Perez dafa jéemoon a dàq crédit Gonzalo Higuaín bi nga xamante ni bii ci lay soog a jot présidence su Real Madrid bi. Higuaín mu ni président bi di Ramon Calderon mooy ki ma recruté woon indi ma Real Madrid, waaye nag depuis Perez ñëw dafa tàmbali di génn mboolem joueurs yi nga xamante ni bii Real Madrid recruté woon na leen ci jamonoy Calderon, mu leen di génne petit à petit, ndànk-ndànk rek, ndax ndànk-ndànk nag mooy jàpp golo ci ñaay. Même chose la bëggoon a def ak man, waaye nag jamono jooju damaa dugaloon ay bii yoo xamante ni nag dëgg-dëgg ah ku gëmul lu waaye gëmm-gëmu mën ci teg say ba dan. Loolu moo tax ba mu jëloon dogal nag daal di renouveler sama contrat. Waaw, ma continuer des ci équipe bi, waaye nag mbir mi yombul woon ci ñoom nag, dañ cee mënul woon dara rek. Kon nag Gonzalo doonoon kenn ku bokk joueur yi nga xamante ni saa su ne public gu merengue dañ leen a soppoon ndeysaan. Ndax Pep Guardiola dafa juum ci bàyyi crédit Gabriel Jesus muy dem fële ci Arsenal? 100% Sport. Kon nag ñu bëree bëri nag ci public gu Man City bi amuñu contentement, bégguñu ci jamono ji nga xamante ni nag crédit Gabriel Jesus jege na pour daal di dem nag fële ci Arsenal ci mercato été bi ñu nekk nii. Ñenn ñi sax gis ni boobu la décision njuumte gu rëy rëy la, ndax joueur la boo xamante ni bi mën na dugal ay buts yu bëri bëri ci ab saison, ci lu dul sax muy fatt benn entraîneur di fatt ab entraîneur di Pep Guardiola. Moom daal bu joué rek def la ko war, acca amul benn problème. Saa boo ko joué loo titulaire tamit, ndax soxla nga ko, mu jox la li nga bëgg. Yamul rek ci ne mën na joué ci ay poste yi poste, waaye sax nekkul attaquant boo xamante ni bi attaquant pointe rek la, nga xamante ni bi boo ko fa tegee rek lay mën a doxal, waaye day fa am ay poste yi poste yoo xamante ni foo ko ci teg mu dem. Kon nag ñenn ñi tamit gis ni demu crédit Jesus dëgg-dëgg nag dogal bu baax a baax a baax la, ndax loolu dafay indil City njariñ, daf leen indil ay bienfaits Économique bu baax a baax a baax. Dafay rek ñu juñu ci ne Arsenal pare na pour fay 45 millions junne sterling ngir moom. Waaw, équipe bi dana ñàkk élément bu am solo lool, loolu wér na, waaye nag ku ko mën a remplacer am na fi, am na fi. Kon club bi dina nekk en sécurité au niveau financier, wàllum koppar dina nekk en sécurité tamit. Kon nag ñii ni warul dem, ñii ni kat war naa dem. Ibrahima Konaté, défenseur de Liverpool nag, ma nga yëkkati ay kàddu yu tàgg di ko jëmale ci ab capitaine am di Jordan Henderson. 100% Sport, Konaté mu ni Henderson moom daal mooy père de famille bi ci Liverpool, moom moo nekk père de famille bi, moo nekk baayu njaboot gi. Dafa amee ay critères bu leader, capitaine ci biir ak tamit ci biir terrain bi. Tey dafay ëmb mboolem joueur yi, kenn ku nekk rek mu def la ni doom. Lu tollook 500 000 élèves argentins, maanaam 5000 ndongo fële ci Argentine nag, ñu doon àndandoo di souhaiter seen légende boobu li nag di Lionel Messi joyeux anniversaire. 100% Sport, kon nag ñu àndandoo doon féetendoo ak moom bisub juddoom. Kon lu tollook 5000 ndongo ñu doon souhaiter Messi, naan ko joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Leo Messi, joyeux anniversaire. 100% Sport, kon nag mu mel ni ñu doon àndandoo di wayandoo lu ni mel ci fi nga xamante ni sax moom Messi mi ngi doon célébrer anniversaire am ca fa mu juddoo, ànd ak jabaram, waaye sax ànd ak ay xaritam, bokk na ci sax ancien coéquipier am ca Barça di Luis Suarez. Kon nag 100% Sport, mel ni am na ay quelques éléments nga xamante ni bii ay xale yu ndaw lañu, di ay jigéen, ay jànq lañu, nga xamante ni ñoo fare woon ci équipe orchestre bi ci dëkk bi nag di Rosario, nga xamante ni daal ñi ngi doon dundal anniversaire u Leo Messi ci anam gu extraordinaire, lépp rek ngir delloo ko njukkal, war ni kat kii moo suñu doom, kii duñ koy defar rek yelloo na ko. Loolu sax mu mel ni dafa nekk benn cadeau bu ñu daal di publier ci seen chaîne locale, maanaam bu doon Sénégal dañuy wax ni RTS moom moo ko daal di publier, Sénégalais yëpp jot ci. Kon nag loolu dafay daal di wane rek ni dëgg-dëgg vraiment vraiment lii daal lu ñu jagleel la seen ndaanaan bi la di Leo Messi. 100% Sport, nga xamante ni émission bi ñu ngi ko tuddee Mundo Leo. Kon nag David Ornstein nekk correspondant Athletic dafa daal di xam ne Gareth Bale dana daal di rejoindre nag Los Angeles. Boobu le transfert mat na. Gareth Bale kon dana signé contrat buy dem ci diiru un an, benn at rek lay daal di duré, waaye nag daañu ko mën a renouveler ci diiru 18 mois su leen neexee. Maanaam soo xamante ni Gareth Bale feeñ na ci niveau boo xamante ni ñëpp nee nañu gongo feeñ ci ngandi niveau, kon daañu ko mën a renouveler contrat am ci diiru 18 mois, di 18 weer. Waaye daal instant bi li ñuy xaati mani benn weer dong lay doon, wala bokk benn at lay doon, Gareth Bale dem fële ca Los Angeles. Journal Sport mu ngi indi ay explication nag di leeral réalité bi aju ci Barça, ndax dafay wàcc ngir daal di jébbale proposition bu bees, jébbal ko Bayern ngir mën a recruter ki la di Robert Lewandowski ci été bi. Journal bi daal di confirmer ni effectivement proposition am na, waaye nag passé wul 35 millions d'euros. Proposition bu tollul ci 40 millions d'euros comme niñ koy fësalee ci fan yi. Waaye tamit moo xam ne ni l'équipe bavaroise di Bayern ñoom ci lu amul benn sikk sàkk bi la proposition duñ ko nangu. Ëllëgu Robert Lewandowski kon ba léegi rek mu am polémique bu rëy rëy nag ci mercato bi. Bëgg-bëggam dafa leer, xam nañ ko, te moo di jouer ji ca Barça, waaye nag contrat bi ko tekkee ak club boobule di Bayern na mooy gàllankoor bi, ndax contrat bi dafay dem ba atum 2023. Barcelona jege na ci recruter joueur Villarreal bi la. Kon nag ay xibaar yu fare fare ci Espagne di xam ne ni Barcelone jege na pour daal di recruter nag kile. Kon Mateu Alemany, directeur sportif Barça bi nag, la mu bëgg mooy recruter kile di Juan Foyth. Waaw kay, kon défenseur argentin bi la di Juan Foyth mi ngi rejoindre woon Villarreal at bi passé ci koppar goo xam wala boog transfert boo xamante ni mi ngi dire woon 5 ans, di 5 at, jóge woon Tottenham Hotspur, nga xamante ni bii ca ndoorte bi lañ ko fa abale woon. Ginnaaw si loolu nag ci lañu daal di activer article d'achat bi, option d'achat bi ba atum 2026. Kon daal ñu ni Barça dafa bëgg a recruter kile di Juan Foyth. Liverpool dana libérer le jeune pharaon Mo Salah. Kon nag journal de l'Express moo daal di xam ne Liverpool dana bàyyi kile di Mohamed Salah mu dem ci été bi la ci koppar gu toll ci 60 millions junne sterling. Liverpool kon dafa jël dogal nag ginnaaw bi nga xamante ni Mo Salah dafa sàkku nag salaire bi aju ci renouvellement contrat am ak Liverpool toll ci 160 000 junne sterling. Mi ngi noonu. Loolu nag bu amee moom sax mooy ëppale salaire Virgil van Dijk, nga xamante ni bi bokk na ci les meilleurs défenseurs au monde. Kon nag journal de l'Express ba nga xam ne Liverpool pare na pour bàyyi Salah mu dem.
Alexandre Ceferin, président UEFA, dafa yëkkati ay kàddu nag jëmale ci Super League européenne bi nga xamante ni Perez ak ñamu àndandool ñoom ñoo ko taxawal. Kon nag kii di Alexandre Ceferin yile kàddu la daal di yëkkati 100% sport. Munu UEFA nekkul loo xamante dafay accaparer, déedéet. Damay wax ni kenn ku nekk rek libre nga nekk ci wala boog nga bañ cee nekk, nga nekk ci biir UEFA wala nga bañ cee nekk, ku ci nekk am nga ci droit. Waaw, kenn ku nekk mën nga participer ci suñu coupe wala nga organiser say coupe rek, yaay seet. Waaye nag ginnaaw su loolu dafay logique nga bañ a jouer nag ci suñu wàll nag, comme que organiser nga sa yëf bopp, suñu yëf nga bañ cee dugg nag, n'est-ce pas? Ak tamit décision bi wala bokk décision bi nu mu mënti demee ci terrain bi dara du changer. Boo xamante ni bii yéen beddeeku ngeen ber seen compétition bopp, dara du changer. Di xay Super League européenne sax moom dafa dee ba pare, ndax amul kenn koo xamante ni bëgg na saa bokk. Ñetti nit kese laa gis ñoo xamante ni ñoom ñëpp lañ mere, ñoom dañoo mere ñëpp ba pare nag bëgg a juger ñëpp nag, dañoo mere ñëpp ba pare bëgg a juger ñëpp. Daily Mail 100% sport ma ngay publier nag ay détails yu ama am solo lu aju ci wàllum jënd ak njaayu Chelsea, maanaam seen mercato bi nañuy duggee ci marché bi. Bis njëkk mu ne Hakim Ziyech mi ngi nekk di jokkoo ak Milan, te nag Chelsea pare na pour abal leen ko ci diiru benn saison, waaye tamit ci koppar gu toll ci 6 millions d'euros ànd ak option d'achat. Bu ñaareel bi mooy Chelsea jébbale na proposition bu toll ci 40 jàpp 45 millions d'euros, rax ci doole tamit Timo Werner ngir mën a am crédit Mathias de Ligt. Waaye nag Juve dafa bëgg Chelsea dolli leen xaalis. Waaw, bi ci toppaat moo di ni ñi ngi séentu ni kii di Reece James dana renouveler contrat am ak Chelsea, waaye nag mu am ay amélioration bu baax a baax nag yu ñuy amal ci contrat, maanaam yokkal ko salaire am nga xamante ni dana ci mën di ndekki, di ci andi ci reer te du ko yëg. Bi ci toppaat mooy Chelsea daal dina jébale proposition ngir recruter kii di Declan Rice. Bi ci toppaat moo dina Chelsea kon nag daal dina indi crédit Michael Edwards ci poste directeur sportif bi, kon nag moom moo koy daal di gérer. Chelsea Rafinha daf ko neex, joueur Leeds bi, ak tamit milieu terrain wu Juve bi di Adrien Rabiot. Waaye tamit am na accord verbal bu dox diggante Inter de Milan ak Chelsea ci Romelu Lukaku daal di continuer ak Inter en prêt ci diiru 2 ans, maanaam daal Inter daañu continuer di téye Romelu Lukaku foofu la seen équipe ci diiru 2 at nga xamante ni Chelsea moo leen koy abal. Georginio Wijnaldum 100% sport kon nag daal dina xaabar xaabar wutali Paris, yor ay espoir nag, ay yaakaar yu yaatu yaatu, jàpp ne que ba fa demee dana fa briller. Waaye nag contraire bi, sofaan bi nag moom moo am, ndax ñàkk na sax far palaasam ci équipe nationale bu Hollande bi, ndax kat amul temps de jeu ak équipe parisienne boobu la di Paris Saint-Germain. Wijnaldum actuellement dafay delluwaat Premier ginnaaw bi nga xamante ni bii contrat bi ko takkee woon ak Paris dindi nañ ko, yàq nañ ko, léegi waxtaan nañ ba juboo, léegi kenn ku nekk dem. Am na nag ay quelques propositions yu ñu ko tegal ci kaw taabal bi. Ci njëkk mooy Everton. Everton bëgg na ko, Leicester City bëgg na ko, Wolverhampton bëgg na ko, West Ham United tamit bëgg na ko. Yow de liñ naan ku woor ren ba déwén mu jégle dañ la ko jiiñ, waaye du yow ni nga def Barça, xamal nga ni fii ngi mujjee de. Barça wax ak yow ba jiboo nag, ndeysaan. Paris ñëw rek xooy la koppar gu takk nga ni fa ñukk Barça daal dem Paris nag, ndeysaan. Ñu ni Frenkie de Jong moo tontul boppam Manchester United. Cadena SER mooy xam ne Frenkie de Jong joxul accord wala boog joxewul accord am pour rejoindre United, bëggul a quitter Barça, bëggul a jóge Barça. Kon ñu ne que le jeune hollandais xam na bu baax a baax ci ni Barça dafa bëgg mu dem saison prochaine, dafa bëgg mu dem ngir Barça mën a am ci moom ay koppar ngir régler crise financière bi ñuy dund. Waaye daal Frenkie de Jong ci boppam moo ni United: "Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma ak sama njàmbur, bàyyi leen ma." Cadena SER nag moo nga xam ne donte nag am na ay taskati xibaar yu xam ne ni Frenkie de Jong ak United waxtu rek la ñuy xaar, mais daanaka yëf yi mat na. En tout cas ñu xaar fu wànnante bu jëkki gëtam. Journal Liverpool Echo 100% bu di xam ne nag lu matatul ayu bés, maanaam une semaine, Fabio Carvalho dana doon joueur officiel ci Liverpool, ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dina woon lajj ci rejoindre Liverpool mois de janvier bi passé. Waaye tamit moo xam ne ni joueur bu bees bi nar a ñëw te moo di Fabio Carvalho, moom mooy kii remplacer Mohamed Salah. Waaye nag il faut mu changer postam nag, il faut mu changer postam, ndax loolu mooy li mën a am ci jamono ji nga xamante ni Sadio Mané tamit dem na. Kon mu ni Klopp dana jox Carvalho ay rôle offensif ngir mu mën a jouer tamit ci excentre gauche wala excentre droite. Rax ci dolli dinañ ko préparer ngir mu mën a remplacer nag Mohamed Salah soo xamante ni Mohamed Salah dem na. 100% sport dem na ci été bi ñu dëkk man, moom sax dafa ne ci été bi ñu dëkk man. Aha, ok, Liverpool Echo. Man City sans Rodri du tolloog dara, du dara.
Buñ sukkandikoo chiffre yi, kon nag journal bi daal di xam ne ni Man City bu du woon ak Rodri mile, dana gàllu goosile. Kon nag ñu ni chiffre yi Man City ak waaye sax ak bu nekkul ak milieu terrain bi lay Rodri, Rodri teew ak City ak bu teewul nii la demee. Bu ñu xoolee avec Rodri, pourcentage de victoire bi City am toll na ci 77 victoire, maanaam la bu nekkoon 100 jogante la Rodri am ak City joué ko 77 yëpp, City daf koy gagné. Waaye nag bu ñu xoolee sans Rodri, maanaam bu Rodri joué wul, 43% de victoire rek la ci la City di amee, maanaam daal bu Rodri joué wul, jogante yi bu nekkoon 100, 43 yi rek la gagné. Waaye tamit bu ñu xoolee bépp match bu City joué ndoo wala bokk bu Rodri joué ci City, dañuy gis ni City dana li muy am ci biir dafay toll ci 2,7, bu joué wul nag dafay toll ci 1,7. Kon daal ñu gis ni Rodri mi kenn la ci City. Bis ni tey la woon Thierry Henry daal di rejoindre Barcelona, précisément le 25 juin atum 2007, mu jóge woon Arsenal. 100% sport. Mu joué nag lu tolloog 121 match, 121 jongante, joué na ko Barça, dugal fa 49 bi, def 27 passes décisives, gagné fa la Liga Centenaire ñaari yoon, gagné fa Ligue des Champions benn yoon, Coupe Espagne benn yoon, Super Coupe Espagne benn yoon, Super Coupe d'Europe benn yoon, waaye tamit gagné fa Mondial des clubs. 100% sport. Kon daal bis ni tey ci la Arsenal ci la bokk Thierry Henry rejoindre woon Barça, jóge woon Arsenal. Aredo Breda nga xamante ni bii mi ngi nekkoon doon liggéey en tant que conseiller ci direction club bu Barça bi nag, ba ngay xam ne ay jamono daal dina woon conseiller direction bu Barça bi pour ñu daal di recruter kii di Erling Haaland indi ko Camp Nou. Mu ni maa ngi doon suivre Haaland ci équipe nationale bu Norvège bi U21 ans yi, ma wax Barça ni leen recruter leen xale bi la, baax na de. Waaye nag dañu ni ma li Barça di wut daal ci ab joueur ak li nekk ci moom dafa différent, dafa wuute daal. Li Barça di wut ci joueur ak li nekk ci Haaland bokkul. Sadio Mané, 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 Sadio suñu doom ji nag, suñu fierté bi, gone ak Bambali, le lion de la Teranga, mun na sol dossard numéro 10 bi fële ca Bayern. Kon nag Leroy Sané ñu ni mën na nekk ni kat mi ngi wàcc ngir daal di jébbal numéro 10 bi Sadio Mané, ginnaaw bi nga xamante ni nag Sadio daal dina jóge Liverpool nag ñëw foofule. Buñ sukkandikoo ci way jur wu góor wu Leroy Sané, kon nag papay Leroy Sané kon moom sax moo daal di commentaire ci lu ni mel, ginnaaw bi nga xamante ni bi Sadio daal dina rejoindre Bayern. Mi ngi noonu. Kon nag mu daal di xam ne ni war na mën a nekk sama doom di Leroy Sané jébbal Sadio 10 bi. Waaw, mi ngi noonu. Kon 100% sport, Leroy Sané mi ngi jëloon numéro 10 bi bi mu rejoindre woon Bayern, jóge woon Man City atum 2020, malgré que ni Mané ñoom ñaar am na concurrence bu saf bu leen di xaar saison prochaine. Ñoom ñaar il faut mu saf nag ci seen diggante. Waaye loolu du combat. Gabriel Jesus, 100% sport, ay chiffre am nag ca City ci ñetti poste yi la. Bu ñu xoolee nag, Jesus jege na ci rejoindre Arsenal ci mercato bi la. Jesus, bu ñu xoolee ci 99 match yi mu joué comme titulaire ci Premier League, nga xamante ni bii ci ñetti poste yi la ko joué, nii la ko doxalee. Bu ñu xoolee comme attaquant, poste attaquant, joué na 78 match, dugal 40 buts, def 14 passes décisives. Excentré droite, 15 matchs, 9 buts, 8 passes décisives. Excentré gauche, 6 matchs, 4 buts, 1 passe décisive. Kon nag journal AS daal di xamle ni Real Madrid nag di waaje ci di round été bi, di waaj rek ba keroog ñuy daal di jouer nag seen match Super Coupe d'Europe bi seen diggante ak Francfort. Kon nag joueurs yi daañu dellu si waat ci entraînement yi le 8 juillet. Bu ci toppaat mooy daañu amal ay visites médicaux ginnaaw bu vacances yi jeexee. Joueurs yi nga xamante ni ñoo participé ak seen équipe nationale daañu dellu si petit à petit, ndànk-ndànk rek ba keroog ñuy mat. Waaye tamit daañu door préparation yi, ndoorteel bi dana doon ci Valdebebas. Ginnaaw si loolu nag équipe bi daal di dem États-Unis ngir jouer fa ñetti match. Match amical yi Real Madrid fas yéene jouer nag, yi mu amagoon fi ne nii mooy seen diggante ak Barça, seen diggante ak Juve, seen diggante ak Club América. Mi ngi noonu al Mexique yi, ca Mexique la nekk. Léegi nag ñu ni seen diggante ak Juve, match amical boobule ak match Super Coupe d'Europe bi ñu war a jouer seen diggante ak Francfort, 10 fan la ñuy daal di dallu, daal di dem jouer ji. Ki nga xamante ni bii ay jamono dafa nekkoon conseiller wala boog consultant ci direction bu Barça bi, ñu koy wax Redo Breda, mi ngi commentaire nag ci wàllum jënd ak njaayu Barça ci mercato été bi ñu nekk nii ne mu ni Robert Lewandowski joueur la bu extraordinaire, waaye nag dafa nekk ci njeexitalu carrière am. Gis naa ni Barça soxla woon ab joueur bu amee même niveau am.
Waaye nag joueur boo xamante ni daal moom moo ko gën a faree ndaw, moo ko gën a doon xale, man moom moo gënal daal. Joueur la bu am solo pour Bayern, te nag ak ñëwam gis naa ne dafay compliqué lool, dana compliqué trop pour mu ñëw. Frenkie de Jong nag joueur la boo xamante ni bii il est extraordinaire, te nag man su ma nekkoon baax sax du ma ko jaay, déedéet. Kalidou Koulibaly joueur la boo xamante ni tarkale physiquement, défensivement dafa baax moom Kalidou Koulibaly. Te it bëgg naa jóge Napoli, te Napoli nag wala bokk proposé nañ ko genn wàllu salaire am. Waaw kay, genn wàllu salaire am, maanaam pour yokkal ko ko wala ala kulli xaal mu ni proposé nañ ko genn wàllu salaire am. C'est Mister Clément nekk entraîneur Monaco bi nag ma nga daal di xam ne ni Monaco daal dinañu recruter japonais bi nag di Takumi Minamino, jëlee nañ ko Liverpool. Kon nag Takumi Minamino mu Liverpool, Monaco daal dina koy recruter. Kon nag le transfert dina leen coûter ñoom waa Monaco lu toll ci 15 millions d'euros, rax ci dolli 3 millions d'euros comme ay bonus, ay mbaqu saki bu. Ndax Cristiano Ronaldo dafay dem fële ci Chelsea? David Ornstein moo daal di xam ne ni Todd Boehly di ki moom Chelsea daje na sax ak Jorge Mendes di agent wu kile di Ronaldo ca Portugal semaine passée. Te nag lu jëm ci demuk Ronaldo fële ci Chelsea nekk na wala bokk na ci sujet yi nga xamante ni bii débattre nañ ci, waxtaana nañ ko, ñoom ñaar waxtaana nañ ko. Leerul nag ba xam ndax Chelsea dana jéem a recruter Ronaldo wala déet. Mu ngi noonu instant bi daal li ñu xam ba xam ko mooy United seen yéene mooy fexe ba Ronaldo toog ci seenum terrain de Old Trafford. Kon nag xibaar yi 100% sport foofu la buuree, foofu sax lañ koy tëjee nag, yemale ko fi ba beneen. Kon ma leen di fàttali rek garab gi nga xamante ni bii ñu ngi koy jaay mi ngi avancé nag, mi ngi dem, mu mel ni kon gars yi yóbbal bi ñu ngi ci fàggu. Kon nag lu jëm ci hémorroïde interne, externe, ballonnement, biir buy jooy, biir buy am ngelaw, wala boog yaram buy xasan, wala koo xamante ni bii moom daal dafay amee insomnie, nelaw ko dul yomb, wala boog lekk ko dul yomb, wala boog dafay seere, rawatina nag néew kàttan ci biir néegu sëy, ku ci bëgg na woote ci numéro bi la 77 882 90 56, 882 90 56. Garab bi 25 000 lay jar, ku ci bëgg dees na ko livré foo mën a nekk Sénégal. Kon nag 100% sport, 100% sport, c'est le meilleur money. Kon nag jot na li ñëpp bokk, waaye ñëpp jot ci.